Xam nga Serigne, man woo naa ko téléphone, man je l'ai appelé au téléphone. Ma gis sama téléphone, ma ne ko man avant loolu sax Ousmane Sonko dafa ma woo ne ma Kaolack il faut ñu defar ko. Ma ne ko munu ma ne ko ci nan munu ma yéen ñi Kaolack yéen si mën a jàpp. En commençant sama kër. Serigne bi yàgg na def ay activité, doo gis waa Pastef. Ça moom dama ko gis. Serigne bi yàgg na def ay rencontre, doo gis waa Pastef. Mu ngi def ay curé wala journée nationale set setal, doo gis waa Pastef. Waaye kantaan nag loolu ça ne veut pas dire que ne Serigne Mboup bu kenn génne di attaquer Serigne Mboup, Serigne Mboup jéemale ko si waa Pastef. Mais nit mën naa bëgg Ousmane Sonko, di défendre Ousmane Sonko chaque jour, ah ne Pastef la bëgg, Ousmane Sonko la bëgg. Mais kooku ñun ñi nga xam ne tey ñoo ne si parti bi duñ ko sànni. Dañuy nangu, dañuy d'accord nañ ñun kooku si ñun la bokk d'abord. D'accord ngeen, nañ d'accord ba pare. Waaye kantaan nag bu fekkee dafa def loo xam ne maanaam tey ko jëmale à ta personne, nga dem porte ko plainte, pardon, nga porte ko plainte, yoonu Pastef nekku si. Dañu waxtaan ful la. Ndax man su may def sama live, su may def sama vidéo, du ma tàggu Ousmane Sonko de. Waaye su ma defee sama jëya problème am, ma ne Ousmane Sonko. Léegi nag dinañ taxaw nag, waaye dinañ la wax dëgg nag. Bàyyil li, yamal fii, yamal fii. Ña koy def nañ leen freiné. Waaye nag sëriñ bi aussi tamit warul accuser waa Pastef, parce que man mii di wax ak moom dama kaa xeexal. Man la ma xeexal sëriñ bi, doomam ak ay mbokkam xeexaluñ ko. La ma defal sëriñ bi amul benn mbokkam ba ko defal. Lu su bëri bëgguma ko wax, waaye buñ ma wax loo.
Est-ce que dafa accusé waa Pastef tamit?
Doo Pastef la wax, ci Pastef laay to, ci Pastef laay wax. Am naa kenn koo xam ne maanaam gis naa ko muy wër plateau yi di wax, ñu ak accusé. Gis naa aussi tamit y a une dame bu bokk boo xam ne Taxawu la bokk, adu ad kii la, conseil municipal la, ah Taxawu la bokk, di attaqué waa Pastef. Waa defal nag, noo mënee bokk ci Barthélémy Dias nga ne yow da ngay attaqué waa Pastef ba pare nga ne yow nga ngi làqu ci ginnaaw Serigne Mboup? Moo tax man la monsieur le maire, képp ku jël logo Pastef croix ko ci waa Ànd Nawle, man dinaa jël logo Ànd Nawle bi croix ko. Te li ma xam dafa bari. Man j'ai appelé Serigne Mboup, nee naa ko nañu toog ñu waxtaan, ñu juboo, ñu def autour du table toog waxtaan. La dañoo xeexoon ensemble, on gouverne ensemble. Asalaamaaleykum.
Gouverner ensemble, ça veut dire Pastef continuer. Loolu rek kon d'accord nga ak li ñu la wax tout à l'heure.
Déggul ma la wax. Sëñ Touba bi muy dem ka la dénkoon yoon wi? Du Maam Thierno?
Maam Thierno.
Ah.
Waaw.
Bi mu ñëwee ba am li mu bëgg ba am ndam.
Waaw.
Lan la def?
Xëcc Maam Thierno.
Du dafa jël Maam Thierno dénk ko lan?
Lu mu ko dénk?
Dama laa laaj. Yow mi nekk taale borom daaru. Bu boobu mënul tontu moom ma ba Dénk ko yoon wi.
Man yaay wax rek. Waaw.
Dénk Maam Thierno yoon wi.
Waaw.
Maam Thierno jël yoon bi, defar yoon wi.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Maam Thierno fu mu nekkoon? Tu si ginnaaw Sëñ Touba la nekkoon.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Mag ñaanoon Sëñ Touba, lan leen Sëñ Touba def? Da leen seexal.
Ay seex. Waaw.
Ah.
Waaw.
Baye Niass.
Waaw.
Lan la def ñi sant Cissé?
Ay muxadam.
Daf leen képp ku sant Cissé yaay jiite Medina Baye.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Cheikh Omar Foutiyou Tall sama maam.
Waaw.
Nan la def? Jël na mbo ñi nga xam ne maanaam taal taal yi ñu jàng ak ñu jàng, ñu nekk taal ak ñu sant Baak ñëpp, ñu sant Jóob ak ñëpp. Mu jàngal leen alxuraan, teg leen si yoon siraatam, teg leen si diine. Ah. Ah, nañu waxtaan ci ful la booy xeex.
Ànd xeex.
Ak yow.
Bu ngeen gañee ànd.
Déedéet.
Liggéey.
Dañuy ànd man ak yow ñu xeex.
Waaw.
Ah, nga tooñ.
Waaw.
Ci yoon bi ñu en cours de route nga tooñ. Yaa ma dégg? Ñuy xeex ma sot. Bu ñibbee si kër gi naa la wax dëgg.
C'est bien.
Waaye nag bu ñibbee sa papa jël ñogonoon jox la ba ma dinaa génn wax. Ndax bañ lay noq si Voilà, bañ lay noq si mbedd mi dama la àtte.
Wolof ngay làkk de.
Jogonal gëj naa
Wolof ngay làkk de.
Waaw.
Jogonal gëj naa am, dëkk bi dafa
Ndax bu njëkk ba dañ daan gis xale yi daan xeex xeex ba ñu ko jëlal ñogonoon nga lekk. Waaye kam àndaloon nañ ko bàyyi xel ne leen kaay la ñu toog.
Mais gars yi nee nañ fonde gi la gars yi di réeré guddi gi de.
Waaye nga Déggul bi la wax, man mii di wax yow ceer laay réeree guddi.
Jogonal gëj naa am.
Xam nga nit ku nekk da ngay am waajur nag. Maanaam damay xalaat suma yaay su lu bare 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 ba ñu noo Assane ñu ngi ko convoqué, sama yaay du lekk du naan. Xam nga sama yaay wérut bu baax, ah mais nit na boo amee yaay joo xam ne wérut, man te man bugguma sama yaay ah am dara lu koy métti lu jógee si man. Ah moo tax ma ne donte wu loxuma nag du ma ndax Ousmane Sonko maa ngi koy défendre fu ma toog. Dama koy défendre. Waaye du ma nangu ku ko laal. Waaye dama ni opposition bi lépp lu ñu jël teg ko ci Ousmane Sonko, man dinaa jël vidéo yi, dinaa ko dajale jox ko ministre bi, envoyé ko ñu ma ko war a envoyé. Bu ñu defee seen liggéey baax na, bu ñu defee seen liggéey man dama war a def dinaa ko def. Waaye kantaan dama ne Ousmane Sonko na woote congrès ñu defaraat.
Une restructuration.
Defaraat lépp, lépp tegaat ci yoon, ndax kenn yebbu ko nag.
Ah bon?
Gaynde googu kenn yebbu ko. Xam bi mu jógee Milan ba léegi gisoo ko mu wax.
Non kay gars yi nee nañ daa maandu si dëkk bi, gars yi nee nañ daa maandu si dëkk bi.
Waaw, Ousmane Sonko tekk tekkaaram googu noonu, ah Moo tax gars yi di jëfaru. Tekki tekkaal Ousmane Sonko moo tax gars yi di jëfaru. Mën naa la Ousmane Sonko fi muy yéex, fi muy féexloo, opposant bu fa yéeg di nga kulandeer. Nañu ànd defar Kaolack. Waaye sëriñ boobu li muy dafa maanaam sëriñ moo bëgg détail. Sëriñ moo war a bàyyi détail yi. Damaa xuloog Waly, damaa war yow, damaa jubóog yow, dama xuloog Waly, waruma wax kii.
Ah
Du ma ko def. Déedéet, man su ma bëggee defar Kaolack ñëpp laay woo. Man woo naa sëriñ boobu, ma ne ko nañu ànd ñu toog, yow ak Moon Ndiaye Rahma ak keneen ñiy wax naan Kaolack dañ ko bëgg a defar yëpp, ñu toog te autour du table.
Est-ce que loolu dina yomb tamit?
May ma tuuti rek, ma woo Moon Ndiaye Rahma man, ndax ay kilifa ñoom woo si biir parti bi ne ma: Assane, yow da ngaa nekk benn leader boo xam ne biir Kaolack xale yi bëgg na jeunesse bëgg la. Ma ne ko man de képp ku may wax pour Kaolack mooy jeunesse bi, defaral, jàppale jeunesse bi, defar Kaolack. Kaolack suñu assainissement Kaolack doxut, mais gis ngeen ko bi Sonko ñëwee récemment si gàmmu gi, lan la wax? Ñun assainissement beeg tali yeeg lépp compétence bi état la.
Compétence état.
Ñu ngi balaa 2027 dinañ si def lu ñu mën. Mën nañ déglu. Waaye sëñ boobu tamit loolu doyut ko, na bàyyi ni muy def. Ñu ànd juboo. Ñun tamit normal na ñun waa Pastef ñu bëgg mairie bi nag ñun.
Mais nee na ñi fi nekk Kaolack amul yaakaar si ñoom mën nañ koo gañ.
Mani la. Waaw, may ma tuuti man, waaye man mën naa gañe sëriñ boobu man.
Yow mi?
Waaw.
Da nga bëgg a nekk maire Kaolack.
Man laa la wax.
Noo mënee gañee Serigne bu?
Man na ma waat ci sëñ Touba, s'il veut la paix, il aura la guerre.
Serigne Mboup.
Dama lay wax, dama la, s'il veut la paix, da nga bëgg jàmm, ku bëgg jàmm noonu ngay def?
Jubóo.
Ah.
Jubóo ñëpp.
Juboo, waaye sëriñ bi na bañ a juboo.
Ah.
Léegi da ngay menacer Serigne Mboup.
Menacé wu ma ko, parce que bu soxlaa biir Kaolack ñu war a jiital kenn mu gagné, maanaam jàppale Pastef.
Ñi fa nekk de moom nee na ñi fa nekk.
Waaye man mën naa gañe sëriñ boobu laa wax.
Yow loolu foo ko teg, Azoura?
Fu ma ko teg?
Ban base nga am ba wax ne mën nga
Da nga jàpp ne Serigne Mboup nekk si lu dëgër.
Boo isbul àq laa ko teg, ci dëgg, ci jub ak ci leer ak xam.
Fii bëri na ñu nekk ci dëgg, ci leer ak ci xam te gañe wuñu base, te gañe wuñu mairie.
Man daa am lu ma xam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateur Buzz Actu 221, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare, waaye di leen jaajëfal bu baax a baax si safoo bi ngeen safoo seen bii di Buzz Actu 221. Gis neen kookee di Azoura Fall, ginnaaw bi nga xam ne yëkkati na ay kàddu jëmale ko si maire bu Kaolack di Serigne Mboup. Azoura, kàddu yooyu nga xamante ne yëkkati na ko, waaye rawatina sax li nga xamante ne moom la gën a biral te mooy Serigne Mboup na xam ne moom Azoura mën na ko gañe fee si maire bi, maire bu Kaolack. Loolu nag xam naa dafa nekk loo xamante ne jàngatu boppam la, peut-être mën na am mu natt boppam ba yëg ne am na lu muy pesé foofu biir Kaolack. Mais li si am importance mooy kaddu yu mu yëkkati noonu, kaddu yu mat a bàyyi xel la, ndax bu fekkente ni toll nañ si jamono boo xam ne da ngay gis ne man si gox bi laa dëkk, waaye maire bi fi nekk man ànduma ak moom, tax na ba bu wootee yenn yoo xam ne dafa concerné gox bi comme ni ko Azoura yëkkatee, loolu nañ ko wattandiku bu baax a baax. Loolu doxalul réew ak ku mënti doon nag. Waa Pastef la wax, waa Pastef laay wax, kon nañ ko moytu bu baax a baax bu fekkee ne bëgg neen réew mi dox. Beneen bi mooy sëriñ bu gisee nit am ak moom problème wala mu am ak nit problème, bu mu tax mu jàpp ne lépp waa Pastef la, comme ni ko Azoura waxee. Mais dafa am kàddu yoo xamante ni moom Serigne Mboup, ginnaaw bu ñu ko invité Walfadjri, muy leeral ka ni moom bu fekkente ni wóolootul boppam si mairie bi day démissionné. Kon loolu tontu na kàddu Azoura. Ñi déglu kàddu yooyu te ñëwaat.
Def nga 3 at ci mairie bi, 2022 ba 2025, 3 at la. Mairie Kaolack fi mu nekk nii mën nañ ne en tout cas gët yu bari da cee tege, ndax coow xëy na coow li mënuñu ne kii moo ko créé wala kii, mais en tout cas mairie la boo xam ne man xawma lan moo fa nekk, mais lu nit ñi bëgg la, ndax moom laa gën a gisagul à part la mairie de Dakar ñu nekk ci di ci wax. Serigne Mboup, est-ce que wóolu na bilan wam tey à la mairie de Kaolack pour sampuwaat en 2027?
Waaw, dëgg na. Xam nga nit moom soo wóoluwul sa bopp, boo demoon ba wóoluwul da ngay arrêté. Bis bu ma xamee ne wóoluwuma, wala bis bi nga xam ne ni mun maa teg bilan, damay arrêté. Waaye Seydina Aliou karamallahu wajhahu dafa waxoon ne isaa du final am nu jaanal man, soo defee dara ba pare ñu bëgg koo far, na nga bàkku fëgg sa dënn. Ñun Kaolack bi ñu fa ñëwee, dañoo remplacer benn jigéen, Mariama Sarr. Waaye ku wax dëgg, ñun boobaak léegi déggu leen ñu wax ko dara. Soo ay nit jógee bëgg a indi wax lu du dëgg, danañ leen wax ne déedéet, arrêté leen. Ñun Kaolack bañ fa ñëwee ak li Kaolack di rëy rëy rëy, benn projet lañ fa fekk bu structurant, muy stade municipal bi. Ci Ñu adjugé ko entreprise mu commencé ko tabax. Waaye bañ jëlee suñuy technicien, gisuñu plan, gisuñu étude technique, gisuñu étude de sol, gisuñu dara. Ñu xool ko, ñu ne lii buñ ko continuer day yàqu. Xam ngeen ne nag procédure de résiliation d'un marché, ça prend beaucoup de temps.
Ginnaaw bi nga xamante ni déglu nañ kookee di Serigne Mboup, ñu gis ne muy li nga xamante ni nag moom mooy kaddu yu boppam, waaye xam naa duñu xuus ci vidéo bi bu baax a baax ndax loolee rek ñëw na tontu kii di Azoura. Léegi nag waa Kaolack ñooy xool, parce que xam naa ni comme ni ko Issa Tine laajee Serigne Mboup, loolu fu mu toll nii moom moo nekk luy commencé di ruumandaat ci yenn làmmiñ ñi ak yenn nopp yi. Serigne Mboup mu ngi liggéey Kaolack wala liggéeyul, waa Kaolack ñoo ko mën a wax. Mën nañ ko fa gañe wala mën nañ ko fa gañe, waa Kaolack ñoo ko mën a wax. Waaye moom muy liggéey tamit sañ na wóolu boppam bu baax a baax, te gis na ni tamit mu ngi liggéey, mu ngi def kéemtalaay kàttanam. Macha Allah daal, macha Allah. Ñëwuñ pour campagnal kenn, dañoo ñëw rek pour indi ay fee ak ay vidéo ak ay leeral. Waaye kookee di Moustapha Diop nekk fee si diwaanu Walfadjri, dañ ko gis mu def benn jàngat bu concret bu am importance. Jàngat mi nag dafa jëm si diggante président yu fi jot a jaar ba président bu fi nekk nii, ku si nekk loo capable ak lu mu gis ne moom nga doxalee ginnaaw bi nga fi jógee. Ñi àndandoo déglu kookee di Moustapha Diop bu.
Safiyatu, Sénégal, Léopold Sédar Senghor da koo jiite. Ñu wax ne Léopold Sédar Senghor 1960 ba ñu indépendant waaye la commencé jiite Sénégal. Ñu wax ne 1967 déjà, 1967. Et loolu Abdou Diouf même wax na ko. Léopold Sédar Senghor wax na soxna Abdou Diouf ne ko: "Je pense à ton mari pour me remplacer." 7 ans après 60, ñu dem ba 1980, Senghor di doog a dem. Te ba muy dem dafa waxoon ne dafa commencé daal di fàtte. Te boobu Senghor n'était pas âgé, je crois il est 60 70 ans, 74, quelque chose comme ça. Mu ne dafa toll moo wax ne daal day am yoo xam dañ koy wax mu fàtte ko. Il pense que njiitu réew bu demee ba toll foofu dafa war a bàyyi. Mais li ma intéressé ci wax ji mooy Senghor bi mu bàyyee, il a quitté le Sénégal, waxatu ci, defatu ci, ba daanaka keroog bañ ko indee fii ne Senghor faatu na. Jour boobu reporter stagiaire laa woon ci journal Le Populaire, dem naa ba Assemblée nationale xool néewu Senghor nii. Yaa ngi dégg, Senghor kenn déggatu ko mu wax ci mbiru Sénégal. Te pourtant bu ko neexoon ne ka fa nekk Abdou Diouf maa ko fa teg, donc am naa droit di continuer di ko wax defal bàyyil, defal bàyyil. Il ne l'a pas fait. Abdou Diouf lui-même raconte que ne c'était très rare que Senghor woo ko téléphone. Très rare, mën na ko wàññi ci ay baaraamam, très rare. Et c'est sur des choses qui n'ont rien à voir ak le pays ak ni muy doxee. Senghor dem, Abdou Diouf jël, def 20 ans, Ablaye Wade gagné ko élection, mu accepté dem. Abdou Diouf wax ñëpp dégg que ni Sénégal bëggatu fi nekk sax chef de village. Ñu bari naqari woon na leen, mais wax ba moo jar a dégg. La mu ci jublu woon mooy mbirum Sénégal ak na muy doxee ci wàllu politique moom pare na ci, mënatu cee wax. Ba fi muy nekk nii kenn déggul Abdou Diouf prononcé wu ci mbiri Sénégal, jusqu'à benn lettre bu ñu ko attribué woon avant la présidentielle. Après, sa famille a dit non, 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 ni ñu ko présenté demewul noonu. Mais ce qui est sûr mooy Abdou Diouf moom làmmiñam kenn déggatu ko mu wax ci mbiru Sénégal. Je sais ce que je dis parce que Abdou Diouf, je l'ai rencontré deux fois ci at mi. Mbiru Sénégal ba léegi nii doo ko dégg mu wax ci wow na wala tooy na. Mën na waxtaan nag ci lu ne, mais Sénégal ak ni muy doxee moom du ci wax. Pourquoi choix boobu? Pour ne pas gêner. Nga jël Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade mu quitté le Sénégal, bokkoon na ci ay promesse am gunge Macky Sall. Te li taxoon Abdoulaye Wade di wax ci mbiru Sénégal, lenn dong la, lu yomb, mooy dafa jàpp ne doomam fi ñu ko bëgg a jaarale tegul ci yoon, d'accordu ci, mu wàcc ne da koy defante ak Macky Sall. Te boo seetloo depuis que la page Karim Wade ñu tourné ko, Abdoulaye Wade kenn déggatu ko ci mbiru Sénégal, wala boog man dégguma ko, wala boog c'est très rare ci mbiru Sénégal. Léegi nga jël Macky Sall, mu jiite Sénégal pendant 12 ans, def fi lu nekk, def fi bu ne weng bu ne, mu jóge ci réewum Sénégal dans les conditions que l'on sait. Ñi ko wuutu, et ñu bari jàpp d'ailleurs que ni ce qu'ils ont fait, c'est une erreur. Ñi ko wuutu, ñu bari wax ne li ñu waroon a njëkk a def mooy keroog ba Macky Sall defee passation ba pare, ñu ne tëj nañ frontière bu kenn génn. Ils ne l'ont pas fait.
Ils lui ont donné l'avion présidentiel. Diomaye Faye ko jox, mu jël ko dem fa mu bëgg a dem toog fa. Ñii commencé di liggéey ci réewum Sénégal. Ablaye Wade lu nekk yàq nañ ko ko sous Macky Sall, taxul mu réagir lu dul ci mbiru doomam. Abdou Diouf bi ko Ablaye Wade remplacé, lu nekk yàq nañ ko ko ci ni mu yore Sénégal. Woo nañ ay nitam, def ba ay nitam am ñu ko mere parce que dañ doon wax ne pourquoi on convoque tous ces dignitaires du régime de Diouf, Diouf musu ci àddu. Senghor bi mu jógee ci réew, am na ñu ne dafa waxoon Abdou Diouf ne ko na nga fal diw ak diw ak diw, il ne la am na ñu ko wax, il ne l'a pas fait. Abdou Diouf dit que Senghor ne lui a jamais dit ça, mais am na ñu ko wax. Mais taxul Senghor ñëwaat ne ah man kat Abdou Diouf mii daf maa def nangam parce que nangam ak nangam. Ah Macky Sall, simplement parce que y a un rapport de l'IGF, un rapport de la Cour des comptes qui dit que Sénégal daf dette bi niñ ko waxee ak ni mu demee bokkul, simplement parce que y a une reddition des comptes bi nga xam ne moo gën a respecter même les droits des gens de son régime que moom ni mu defee woon ak Karim Wade ak ay ñoñam. Macky Sall ne dee du fi amee. Keroog ba Bassirou Diomaye Faye waxee ne moom yëg na ne Macky Sall am na yu muy jéem ci pouvoir am, laa ne leen mais yow boo dee président de la République yëg ne ki nga wuutu am na lu muy jéem, yow it da ngay jéem ba mu xam ne jéem nga. Mais su fekkee ne dañ ko bàyyi en toute liberté, moom Macky Sall il voyage fu ko neex, ndaje mu am ci àdduna bi mu ñëw taxaw. Dégg naa keroog le ministre Daouda Ngom di ci wax un exemple ba pare, loolu sax mën nañ ne bon garaawul parce que mën na dem, mën na voyager.
Il y a Daouda Ngom, il y a Habib Sy également.
Oui. Mais ce qui est plus inquiétant, à mon avis, de mon point de vue, mooy Macky Sall, c'est un chef de parti. Ba léegi c'est un chef de parti di jokkoog waa parti am ay relais ci biir réew mi, ay relais ci biir réew mi ñu muy waxtaanal. Yenn saa yi diw ne la woo na ma, yenn saa yi diw filmé boppam di wax ak moom téléphone. Mais bu boobaa ngay xam ne kii kat du Abdou Diouf, kii du Ablaye Wade, kii du Senghor, kii Macky Sall la.
Ginnaaw bi nga xam ne déglu leen yooyu la kàddu, dafa am loo xamante ni dafa mat a bàyyi xel te Sénégalais yu bëri xam naa ni wala peut-être bàyyi ñu si xel bu baax a baax, mooy réew dafa am ñetti pàcc nit yoo xam ne peut-être mën na fi am. Du ma wax ne ñett ñooñu kese ñoo fi am, déedéet. Ki nga xamante ni wala soit si politicien ki nga xamante ni day laaj réew mi ngir noos dafa am, kii laaj ngir defar ëllëgam dafa am, kii laaj ngir defar Sénégal dafa am, wala ngir defar réew muy laaj dafa am. Su ñu gisee jàngat bi nga xamante ni moom la Moustapha Diop wax léegi, dafa mel ni que ni suñu président yu ñu jot a am te ñu miin leen bu baax a baax, ñu si bëri si ñoom boo xoolee am na as tuut bi ñu def si réew mi, mën ngaa joxoñ baaraam ne lii diwa ko fi def, d'accord, mais après ba nga fi jógee ban taxawaay nga am ci sa réew? Xam ngeen loolu tamit suñ ko xoolee bu baax a baax day mel ni que ni képp koo xamante ni laaj nga réew mi ne da nga koo bëgg a defar ndax da ngaa yéene réew mi jag, buñ demee ba jëlee ko ci sa loxo war ngaa jàppale ki fi ñëwaat. Waaye damay gis ne kii di ex président bi nga xamante moo fi nekkoon diggante 2012 ba 2024 di Macky Sall, moom il est que mu génn di taxawu gouvernement bi, mais président de la république jamono bii di président Diomaye Faye dafa wax ci benn discours am comme ni ko yenn nit ñi di waxee. Moom président doon xam le ne maanaam Macky Sall mu ngi jéem ay pexe. Waaw, si koo xamante ni nekkoon na fi président, nekk fi 12 ans, am lu bëri lu xew si réew mi, rawatina diggante 2021 ba 2024, mu bëri lu fi xew loo xam ne gars yi ñu ngi xaar justice bi am fi taxawaay. Te yaakaar na ni première responsabilité wala premier responsable boo xamante ni am na si du kenn ku dul moom mu fi nekkoon président, ndax moo jiitu woon képp ku nekk si réew mi ak boor boo mën a nekk nag, moom moo nekkoon sa président. Kon kookee nekk na première personne boo xamante ni am na si responsabilité. Ngeen wax ne da ngeen indi jub jubal jubanti. Ñu bëri nag ñu koy jàngatee, yaakaar naa ni damay si ànd ak ñoom, mooy erreur bi ñu njëkk a def mooy keroog ba président Diomaye jëlee réew mi, jël li nga xamante ne mooy avion présidentiel jox Macky Sall mu génn réew mi. Ñu bëri si askan bi dañoo gëmoon ne kooku warul woon génn jamono boobu, ndax lu ñuy wax moo ko def, deful ko, def na ko, deful ko, yoon mooy ki nga mën a leeral ak ñi nga xamante ni am nañ si ay preuve, parce que bëri na si ñoo xam ne torturé woon nañ leen ci jamono boobu, am ñoo xamante ni def na leen naka sudul noonu, Am na si ñoo xamante ni itam tëj na leen si kaso, ñu génn wax leen ne leen li ngeen defoon dara amu ci. Te ñooñu ñu tëjoon yàqal leen seen temps. Justice war na fi ñëw. Ñuñ torturé woon, justice war na si ñëw. Ñuñ boomoon ñu dee génn àdduna, justice war na si ñëw. Te gis na ni jamono bii ñu ngi commencé liggéey, ndax jot nañ si ay xibaar kan yi sax kookee di Pape Abdoulaye Touré, te ñu defoon ko torturé yu métti yooyu nga xam ne vidéo yi tesoon na fi, ñu bëri si askan bi gisoon ko. Moom itam def na li nga xamante ni justice bi commencé na jug ci ay dossier am, ba buñ gisee sax reportage bi nga xamante ni RTS dem nañ def nañ ko fan yu génn wala démb ak bërki démb, gis nañ ñi nga xam ne moom bañ ko wooyee pour déglu ko mu def ay témoignages, dane mënu see wax ndax justice bi mu ngi def ay ak liggéeyam. Waaye daal ñu ngi xaar bu baax a baax ñu jëloon milliards sénégalais yi nañ ko indiwaat. Xam naa ni vidéo bi du gudd, dañ leen wax saa su nekk rek ngeen di abonné, di resté, di xaar vidéo yi nga xamante ni ñi ngi ñëwaat fii Buzz Actu 221. Saa su nekk lépp loo xamante ni xew na si réew mi te ñu am ci as tuut buñ mën a comp ñëw jàngatal leen ko, ngeen mën si am leneen loo leen dolleeku, dina si am solo bu baax a baax. Waaye li si ëpp importance mooy ngeen di abonné, ndax vidéo bu duggee ngeen mën ko jot. Am na lu ëpp importance ginnaaw abonné bi mooy like, ndax day wane ne vidéo bi amal na la njëriñ, kon bëgg nga keneen jot si. Te amaana am na ñoo xam yoroo seen contact, xamoo foo leen koy partagé, boo aimé YouTube dina leen ko wan. Waaye itam lii leneen li nga xamante ni bokk na si li am solo mooy ngeen ñëw si commentaire yi wax fa seen xalaat. Saaga rek lañ fay bañ ak sos ak wax lu ñaaw, waaye am nga plein droit nga ñëw wax ne li nga wax si vidéo yi wala vidéo yi nga teg man di nii laa ko gisee. Di la jaajëfal bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.